Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche.
Yàlla dogal mu dal Cheikh El Hadj Omar, ndax ci àndam yi daf ci am koo xam ni moom rekk la daan wujjeel te di ko nëbb. Xam nga loolu dafay am, fekk nit koo xam ni léppam mat na, nga fekk nit ku dara matul muy wujjeeg moom. Seetal lool te di ko nëbb, fekk Cheikh El Hadj Omar xam na lépp. Waaw, fekk xam na ko ak koo xam. Benn bés nag muy solu pour ñëw seet si Cheikh El Hadj Omar, dal di xund nag, xul xul xul. Jabar jaa ngi koy dégg, doom jaa ngi koy dégg. Waaye bi mu soloo ba sol mantoom, sol ay botam, ñëw ba ci Cheikh El Hadj Omar, mu sukk ci kanamam ni ko: ay bu la lislaam amul woon nu muy def? Te kat mu ngi ko doon jëw ci kër gi. Cheikh El Hadj Omar tey ci loxoom ni ko: madxun wa dammun fi maqaamin waaxidin min waaxidin li waaxidin ajabaani. Mu xam ne kalimatu xaqin urida biha al-baatil. Ku nekk dund nga ko bés, ku nekk dund nga ko bés. Waaw, su ko defee même sëñ Babacar Sy bés, xam nga ay nit wax nañ ko parce que Senghor dem na fa mu ñaanal ko, am ñu jàpp ni loolu jaaduwul. Seetal loolu ni jaaduwul parce que Senghor c'est pas un musulman, nangam nangam, te Yàlla wax ci alxuraan ni innamal mu'minuuna ixwa. Mu ni leen kalimatu haqqin urida biha al-baatil. Wallaay ndeysaan. Waaw, te looloy dëgg. Waaw, te looloy dëgg, kalimatu haqqin urida biha al-baatil. Moo tax ñi nga xam ne ñooy asaabul waxt kenn mënu leen yey, kenn mënu ko, ndax dañu jub te dañu xam te dañu jàng te dañu am leer. Loolu moo tax, loolu moo tax ndeysaan dafa am benn kilifa ku am doole, waaw, te xam politique fii ci Sénégal. Mu xëy wax ilimaan bi ni ko: man daal dama bugg, dama soxla Cheikh te bëgg waxtaan ak moom ci sa kanam. Mu ne ko: ah, kooku de baax na, mën naa ko téléphoné wax ko ko. Mu téléphoné ma wax ma ko. Ma ne ko kon jarul ngay déplacé, dinaa ñëw sa kër jël la, ñu dem seeti kilifa ko. Ndeke dañ ma booleeg moom, man yëguma. Naka laa ànd ak ilimaan bi ba dugg ci biir kër gi rekk, ma gis mu fas kanam. Te xam nga Cheikh, sama turandoo dafay wax ni ki la seet si ci sa kër, nee na moom moom kër ga ba ba mu fa jóge. Waaw, ne bu ko woon mukk kanam gu bon. Waaw, ki la seet si ci sa kër moom moom kër ga ba ba mu fa jóge. Loolu la Cheikh wax. Ah, ma ñëw gis mu fas kanam, dal di rekk xasal xàññi ni waaw man dégg nga sëriñ li ma ci xam mooy deram ak kurusam, bu ko passé de politique dina xam ne maa ko ci man. Ma ni ko yow li nga wax dafa am borom. Mu ni ma koy borom? Ma ni ko Cheikh El Hadj Omar, demal yee ko ca Bandiagara nga wax ko ko. Waaw, ma ni ko walla nga dem ca Nioro Maamu Ndari ña sant ba nga yee leen wax leen ko. Waaw, dal di jóg rek dem. Ca guddi ilimaan bi téléphoné ma, ñoo man daal am naa mbett lool, ndax dama defe noonu jàmm la lay doye. Waaye mu ni ma ba nga fa jógee daal toog nañu waxtu Yàlla kenn waxul, moom waxul man waxuma, ndax danoo jot. Ba mu yàgg mu ni ma waaw Lii de erreur la, nanuy def ba dabaatal ko. Ma ni ko ah, du ci yi jamono nag, dangay bàyyi ba yeneen i jamono moo gën, parce que dafa garaaw, lii nga def lu garaaw la. Nee na ma it ma wax ko bàqu maam ni ko parce que yéen da ngeen a dof, pourquoi ngay wax loolu Cheikh Tidiane ak foo ko teg? Waaye mujj na ko dabaatal ba lu ma nekk rek ma nga ci. Yàlla xam na ko ndax borom xel la. Te yooyu erreur la, yooyu erreur la, erreur bu garaaw la. Te mas naa ko wax Senghor mi ni ko li ngay tawat ci Sénégal yi da nga wax ni amuñu sensu mesure. Daf koy tawat rek, di ko tawat rek, waaye bés bu ko Sénégalais yi jàppee ba bàyyi ko, moom it dootul am sensu mesure, da ngay waaru sax, parce que noonu la ñu mel, ils sont comme ça. Yàlla xam na ko. Dañ ci daan soowoo mag moom, kenn mënu la ko nettali, mais benn njëriñ la am, mooy boo ko waxee dëgg mu nangu ko. Waaw, wallaay ndeysaan, benn njëriñ la am, mooy boo ko waxee dëgg mu nangu ko. Yàlla xam na ko. Daf fi xëy rek wax Amadou Cissé Dia ni ko dissoudre ma Fédération des associations islamiques du Sénégal, dissoudre ko. Boobu Cissé Dia mooy ministre de l'Intérieur. Mu ne ko mukk, duma ko def. Mu gëddu ko, mu ne ko duma ko def parce que am ma fu ma teg sama tànk pour def ko, duma ko def. Mu mer, poser problème bi ci niveau parti. Abdou Aziz ak Moustapha Cissé ñoo seet si ma, wax ma affaire te comme sama association maa ko jox Abdou Aziz pour mu bokk ci fédération bi, ma it dama ci war a sàkk pexe. Ma ni leen bu leen ko xeeb mukk, ndax mën na indi guerre civile ci Sénégal. Man maa leen ko wax parce que xam naa li may wax. Ñu ni waa kon nañuy def? Ma ni poser leen problème bi ci niveau Assemblée nationale, parce que di ndongo ba faw baaxul. Di ndongo ba faw alkande la, baaxul. Man leen dem leen seeti président assemblée bi, Lamine Gueye la tudd, te itam xam na yoon, te itam ma bindal leen texte, ngeen jox ko lettre, won ko ni ko Senghor a ngi dissoudre fédération bi te defoonu dara. Ma ni leen ngeen tànn ci député yi ñu am fit, ngeen bindi leen lettre, yëgal leen ni ñu ngi dissoudre fédération bi te defuñu dara. Man leen bu ngeen ko defee ba ku nekk jot lettre am, bu ca ëllëg saa nag ngeen soog a bind Senghor. Noonu ngeen koy defee. Ma ni te bu ngeen dee réunion, bu leen dem seen siège mukk, na ngeen dem sama kër Cheikh Tidiane. Waaw, na ngeen dem sama kër def fa réunion, ndax foofu ku leen fa fekk bu leen reyee ngeen di shuhada. Waaw, te loolu la góor yëpp di wut. Waaw, ku leen fa fekk bu leen reyee ngeen di martyr, te seen maam yëpp ay martyr lañu. Waaw, caaxaan baaxul. Ah, Lamine Gueye jóg, député yi jóg, ñu saisir Senghor, lu xew? Senghor ne xaw ma lu xew. Waa ana lu xew? Man de xaw ma. Waaw, soog a jot lettre am, waaye ca bëccëg ba la ko saafara mu jeex. Waaw, ca bëccëg ba la ko saafara mu jeex tàkk. Xam nga yooyu farata la, farata la, parce que lu dul dëgg nag du dëgg, te fii noonu la ñu mel, Yàlla xam na ko. Daf ma mas yebal bés ca aéroport, ndax dafa am benn nitu diine bu rëy bu fi doon jaar. Mu ni ma demal teerul ma ko, nga ni ko dama tawat moo tax mënuma ñëw, ndax xam naa ne moom ci wàllu diine Yàlla ko ci jox cër. Kon nag na nga ma àndal ak Sidi Alpha Ba ak Alioune Sène, ngeen teerul ma ko. Ñu dem aéroport teeru ju ko. Ndeke am na ku ma fa gis rek, Daal di téléphoné Senghor ni ko àdduna ngi tukki, ndax Cheikh Tidiane nga ca aéroport di teeru ci Senghor. Ma ñëw, Senghor ni wax xanaa dañu defee ni doxandéem nga ci réew mi. Ma ni ko doxandéem pire laa fi, parce que duma wolof. Ko doxandéem la, ça il faut le dire. Ma ni ko ñi ma am ci réew mi yëpp dëkkuñ ci réew mi. Alaaji Malick dëkku fi, Babacar Sy dëkku fi, Alaaji Abdou Kane dëkku fi, dégg nga, Samba Abdoulaye dëkku fi. Ma ni ko kenn dëkku fi ku ma am. Ma ni ko ñun ñëpp ay doxandéem lañu ci réew. Mu ree ba tey. Pour wax la ni kilifa toujours dafay bàyyi xel ci boppam. Waaw, lu am solo la, lu am solo la, lu am solo la, wallaay ndeysaan. Waaye loolu daf ko daan dal, di ko dal, wallaay ndeysaan. Mais boo ko waxee dëgg rek mu ni yàcc, daal di d'accord, wallaay ndeysaan. Dama xëy rek ñëw ni ko man daal nii ngay def di ñëw ci buntu jumaa ji di seetaan julli gi, danga ko war a bàyyi. Mu ni ma xam, ma ni ko waaw, parce que gouverneur bi ko daan def daf nuy won ni mënu coloniser. Yow nag combattre nga colonialisme, kon nag bu fa demati. Mu ni ma dootuma fa dem. Ma tëdd rek ñuy ñëw ni ko kii daf la yëpp, kii sa prestige la bañ a dégg, moom la bañ a gis, lii kenn mësuma ko gis. Téele leen, téele leen ba xol ba jóg, ba xol ba jóg. Mu woo architecte bi defar jumaa ji, ni ko defal ma benn tribune ci diggu jumaa ji. Te architecte bi tubaab la, Assane de ko fi yebal. Mu ne ko sañuma ko. Mu ne ko bu ma koy def ñu di ma rendi. Waaw, kon sama tànk dootul tegu Maroc. Moo ku fay tegu ñu rendi ma, rendi laa wax, waxuma fetal de, dañ may rendi. Moo tax duma ko def. Mu mer, daal di woo ma Lamine Diène, wax ko ko. Ma Lamine Diène jaaxle, ñëw seet si ma ànd ak yàgg. Man leen bu leen ci dugg, digganteem ak Collé la. Collé, c'est un architecte belge. Xam nga les Belges, ils sont têtus. Man leen bu leen ci dugg mukk, bàyyi leen ko rek. Comme wax na ko Collé mu gàntal ko, yéen bu ngeen ci duggee rek yàq. Ñu bàyyi moo Collé ba mujj mu génn ci. Ba affaire Moustapha Lo bi ñëw, ma ni ko ah, bu ñaaree sa bakkan des ci. Ma ni ko buy ñaar rek sa bakkan di ci des, parce que Moustapha xam naa ko, maa ko yar, mënul sax rey ganaar. Il est tellement généreux, il est tellement gentil que boo ko reyloo woon ganaar mu lànk. Ma ni ko mais boo fa delloo ñii ñëw bi yoon ay anciens militaires la ñuy doon, te dañ lay yàpp benn yoon nga jeex. Mu doo dootuma fa dem mukk, bàyyi na. Yàlla xam na ko. Pour wax la ni réew it looloo ca nekk. Ah, réew looloo ca nekk, boo waree wax rek nga wax. Ndax li ma Lamine Gueye waxoon ni doom boo noppee rek àdduna tukki. Waaw, boo noppee rek àdduna tukki. Mu ni ma man jaaxle naa lool ndax suñu fusion bi, fusion BDS, fusion BDS ak SFIO, mu ne ma am nañu ci seen xol tàlliwul, te ñii man la ñu féetal, ñële Senghor la ñu féetal, xol yi tàlliwu ci de. Ma ne war naa ci waxtaan ak yow. Ma ni ko mais koo soupçonné ci wàllu Senghor? Mu ni ma Mamadou Dia. Yàlla xam na ko, laaj ko Mamadou Dia, waxtaan bu rëy lañ ci waxtaan maag moom. Mu ni ma njuumte def ci am, man lu ma ci d'accord ak lu ma ci dul d'accord amul, dama leen bàyyi ñoom ñaar ñuy kilifa nekk ca kaw, man ma nekk ci suuf di liggéey. Kon nag loolu lu nit di bañ ak lu mu dul bañ amu ci. Ma wax ko ko nag xol bi soog a féex. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Ba tax na yooyu kilifa dangay wax ak moom, boo dee wax ak moom te fekk danga ko yéene jàmm, foog Yàlla barkeel ko. Waaw, boo dee wax ak moom te yéenewuloo ko jàmm, Yàlla du ko barkeel. Kooku noonu rek la demee. Waaw, kooku noonu rek la demee. De léeg-léeg nga wax kilifa loo xam ni bu fekkee ni yéene woo ko jàmm rek dana jur musiba. Yàlla xam na ko. Ndeysaan, ñu di ci waxtaan nag bés. Ndax dafa am xale bu baax a baax.
Ñu di ko yàq ba yàq carrière am. Mu wax ma ko. Ma téléphoné Senghor, ma ni ko dama bëggoon ànd ak diw seet si la. Mu ni tekk ba mu yàgg, mu ni ma kon ñu def ko ajjuma, ndax ajjuma jour audience la, mën ngeen ñëw ci 16 heures. Yàlla àtte, ajjuma ci suba mu téléphoné ma, ni ma na ngeen ko def dimanche, ma xaar leen ca palais ba, ndax kenn nekku fa, man rekk fa nekk, sama soxna dafa voyage. Ma daal di xam rek ni problème bi dana régler ci kàttanu Yàlla. Waaw. Ma fa ñëw, fekk mu ngi amee journal, ni ma jàngal article bi, Amar Samb moo ko bind. Nee na mag ñi fii ni ñuy bindee espèce su imitation bu servile la, bu ñuy toppandoo mag ñu jëkk ñi, nangam nangam. Et pourtant Amar Samb ku bien la, man xam naa ko, gis naa téere bu mu bind, la mu ca bind tax na ma naw ko. Mais moom mu jaaxle ci lu tax Amar Samb wax loolu. Mu ni ma loo ci xam, ba fa fàtte ki ma àndal sax. Xam nga Senghor, boo tuddee culture rek moom jeex na, ci culture ba rek lay nekk di soow. Mu ni ma loo ci xam? Ma ni ko mag ñi de dañu am benn doyen bu ñuy wax Xaadima Jaxate Kala. Dafa wax ni xalima bu ragalee Yàlla dootul séduire kenn. Moo tax ñoom wutatuñu di séduire kenn, lu ñu bind pour jëf a tax. Mu nekk lu mu rëyal nag, waaw, ndax boobu gisu ko woon. Ndax xam nga ñiy bind léegi ñëpp dañu wut ku ñu séduire. Li Mitterrand waxoon bés nii, en France les gens ils lisent plus parce que tout le monde écrit. Seetal loolu, loolu xew ci àdduna bi. Waaw, kenn xamul ndax dañu feebaram feebaruñu, waaye koo gis rek ma ngàbb plume di bind. Te xam nga loolu c'est une maladie. Waaw, kenn xamul loolu lan la. Ndeysaan, ñu continuer di waxtaan noonu ba ki ma àndal sax mu fàtte ko. Waaye bi mu gestoo gis ko, ni ko ah, pour affaire bi jeex na, nanu bokk ndey bokk baay rek, nu àndandoo liggéey, loolu moo gën, ndax réew mi loolu la laaj, nangam nangam. Daldi situation bu yépp mu defar ko. Seetal loolu, baax na de, loolu aayul, aayul de, aayul dëgg-dëgg aayul. Pour wax la rek ni mag ñi jàmbaar lañu, parce que xalima bu ragalee Yàlla du séduire nit, waaye dana jëfloo borom. Maa la ko wax. Waaw, lu mat a bàyyi xel, lu mat a bàyyi xel. Moo tax yii ngay gis yëpp, li ci ëpp yëpp ay paternalisme culturel rek, paternalisme culturel. Ñu ngi bëgg a rey nit ñi, ay prix yu kenn xamul joxe fii rek. Am nañu 3 at, 3 at fii ci Sénégal kenn liggéeyul, kenn ku ne ni yaay wutal Senghor prix Nobel. Defe nga ni loolu dëgg? Loolu du dëgg, kenn liggéeyatul. Prix Nobel, prix Nobel, prix Nobel. Bi ko Yàlla dogalul amul, bu ko Yàlla dogalul amul. Te ku nekk jóg rek ni maa man, maa man, maa man, prix Nobel, prix Nobel. Ba Abdou Diouf ni ma loo ci xam, tee noo ñaan. Ma ni ko abala noo ñaan, dañ seet lan moo gën a baax, parce que itam paternalisme culturel baaxul ci réew, baaxul ci réew. Yàlla xam na ko. Dal na ma bés ca à l'extérieur, ma wax ko fa, jote ko fa ak benn ministre de la culture. Defe woon naa ne dinañ jël sama bakkan, ndax rek bari tiitar yu kenn xamul ni lu tax ñu di leen wax loolu, nangam nangam. Mais amul njëriñ, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Ba tax na suñu waree déglu ay gor wax ni dañu bëgg Dëgg dëgg jox yonent bi cëram, ba tax na dañu bëgg jàng al-lugha al arabiyya, dañ leen di wax ni nañu jàng bu am fayda bi. Te ñoom ñëpp nag dañ koy fekki, parce que man ñi ma ko wax ñëpp, tabarkalla tabarkalla, mag lañu léegi, dootuñu xaleel. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, bërki démb ci mujj, defe naa maa ngi leen koy nettali ba fa président Ablaye Wade ñëwee, dem ñëw na ba dem, waxuñu politique politicienne, affaire culture rek, affaire culture rek. Mu ni dafa jaaxle lu tax alquran audience bi mu war a am auprès des occidentaux amu ko. Ah, ma ni ko fotu ñëpp la, ma ni ko fotu ñëpp la nag, fotu système bi la, fotu suñu mbokk arab yi la, suñu fot la ñun itam. Ma ni ko loolu la, wax ko rek la ma ca xam, la ma ca xam, la ma ca xam, Yàlla xam na ko. Bon, mu ni les grandes civilisations ni ñuy disparaître lu ko war? Ma ni ko parce que culture lañu, te culture ak nit a yem. Ma ni ko culture lañu, te culture ak nit a yem. Ma ni ko culture dafay juddu, dafay nàmp, dafay fer, dafay nekk waxambaane, dafay sos kër, dafay dem ba mag, dafay dem ba màgget, dafay dem ba dee. Ma ni ko loolu la, du leneen. Ma ni ko ba ci culture asamaan. Ma ni ko parce que li ñu def ci l'islam léegi yëpp, mën nga àtte ni dafa dee, ça il faut le dire. Ma ni ko loolu rek la, du leneen. Ba tax na culture bu dul dee amul. Yonent bi dañ ko ni naka lañuy ragale ne àdduna dafay tukki? Mu ne ah, man de ku ma ko laaj jaaxal, ndax man xaw ma. Ñu ni ko ndax amul màndarga? Mu ne ah, am na màndarga kay. Ñu ni ko luy màndarga bi? Mu ne suñu demee ba xale bu góor xaritam gënal ko papa, xale bu jigéen jàppe yaayam surga, jàppe boppam buur, ñu dem ba instrument musique yi ëpp doole instrument recherche, ñu dem ba góor di solu ni jigéen, jigéen di solu ni góor, ñu dem ba boo demee ci capital yi ña fa gën a gudd tabax doxee tànki neen ak taati neen a leen war. Xufaat uraat yatataawaluuna fil binaa. Seetal loolu, moom gisoon na ko. Nee na mi ngi ñëw, dañuy def tabax yu gudd te doxe tànk neen ak taati neen rek moo jege ci ñoom. Ak yonent bi lu moo am teggin yépp mu wax loolu. Seetal loolu. Ma ni ko loolu mooy rey culture, toujours mooy rey culture. Man duma tudd civilisation parce que gëwma ko. Waaw, gëwma civilisation. Baat bi c'est dafa nekk lu académique bu mu ëpp. Moo tax man tout ce qui est académique me rebute, j'aime pas ça. Yàlla xam na ko. Loolu mooy li fi nekk. Ah, nu bokkandoo ko ñun ñëpp, ñun ñi fi daje ñëpp. Yàlla xam na ni dama ni woon damay ñëw rekk nu waxtaan ci. Du deñ nag, ndax ku am yitte ak énergie bu ko dindi amatul ci àdduna. Waaye ku nangu ni am nañu échec, am na fi. Il faut que ñu nangu ni am nañu échec. Bërki big laa koy wax, te dama doon doxantoog sama tànk ba ca koñ ba. Waaw, julli nañu timis ba noppi, benn nit a ngi ma romb naan ma du jënd, tijaan nga, tijaan nga, yow tijaan nga. Ma ni ko lan la? Dama lay jaay kasitu wasifa, kasitu wasifa la lay jaay. Ma ni gisal lii ci échec tariqa bi la, catastrophe, catastrophe. Ndax teewe naa ku ko tàggu Sëriñ Babacar Sy, mu ni ko bu ma ko waxati mukk, Kon nag suñu demee ba léegi ñu jaay kaset bu wadifa, kooku nu mu tudd, kooku échec gu tariqa bi la, maa la ko wax. Parce que tariqa dina def échec, diine di def échec, aada di def échec, politique di def échec, parce que loolu kenn du ko def. Seetal loolu, te man ko gàddu yoonam yoonam. Mu fàttali ma lenn sama ñaareelu yoon ca Kawlax. Xam nga Alaaji Abdu Kan jàkkaam Krinting la. Krinting yi ñuy jaay ci mbedd mi, jàkkaam moom la woon. Sama ñaareelu voyage Kaolack, ma jóge Saint-Louis dem Kaolack di ko seeti, jàkka ja daf ma séduire ba mënatuma fa jóge, te Krinting la. Yàlla ate sëñ Babacar ku am kersa la ci Alaaji Abdu Kan. Léeg-léeg mu xaw ko cof rek ni ko ah teenu koo tabax, waaw, teenu koo tabax. Bu ko rekk defee rek góor gi mel na Krinting bee ko gënal tabax. Wallahi seetal loolu. Ah, Yàlla ate mu jóge fa, nekkee jàkka ja lakk na. Xam nga góor gi dafay mujj obligé li ko sëñ Babacar wax mu def ko, te mooy tabax ko, waaye mu def ko tabax bu yemamaay nag. Waaw, ndax moom noonu la mel, kenn du moom, maa ko xam. Waaw, Yàlla dogal ma demati fa, sama xol bi tàng ndax li ma gisatul Krinting, te wóor na ma ne du caaxaan ci man. Waaw, pour wax la ni nit ñi dana bari lu ñuy yittewoo te amalu leen njariñ. Waaw, ma am ci ñaari kàddu. Benn bi benn gor bu dëkk fii ci Tivaouane, nekk député maire, ñu di ko wax Alioune Mbaye Pala. Nee na ma dañu toll ci sunu diggu doole, ma nekk ci armée française, am lu nekk ci xaalis, ñi ma yaakaar yépp ne am nañu xaalis, ñu àndandoo booloo wut xaalis bu doy dem ci sëñ Babacar Sy ni ko dañu bëgg tabax jàkkay Maodo ci. Nee na keroog gis nañ ci kanamam benn raklu, dañu mujj tiit ndax gis nga jàkka Maodo ni mu meloon. Waaw, daanaka rek ba noonu la leen yeewee rekk, joxu leen autorisation pour mu def ko. Mu fàttali ma sama jàkka Krinting ji. Bi ci des ki ma ko nettali waxkatu dëgg la, muy Abdou Moti Njaay, xaritu Alaaji Abdou, benn bakkan la, waaye man it sama xarit. Mu ni ma nun dañu dem seeti Alaaji Abdou pour ñaan ko autorisation defar jàkk Majina, waaye nee na keroog tiit naa tiitaange gu nga xam ne mel na ni tiitaange ñoom Alioune Mbaye Pala ba. Wallaay ne xool ba ma xool ni ma est-ce que bu Sëriñ Babacar doon dund di nga ko ñemee wax? Nee ma ni ko déedéet. Nee mu yem foofu, nee mu rocceeku bu jëkk daw dem sama yoon. Pour wax la ni priorité farata la, waaye lu dul sa priorité nga nekk ci di téléleli téléleli téléleli, ban njëriñ la am? Ah, ban njëriñ la am? Nit ñi itam nañu dem ci priorité yi moo gën. Ah, waaye loolu imam Busiri yi wax ni lu jàkk yi di gën a bari, jikko yi di gën a wàcc, loolu mooy li fi nekk. Yuhaddamu imaanun wa tubna masajid, imam Busiri moo ko wax. Nee na jàkk joo gis léegi dañu rey ngëm tabax ko ca kawam. Pour wax la ni nag priorité yaa ngi fi. Waaw, priorité yi ñu ngi fi, boo ko waxee nag àdduna tukki, waaye priorité yi ñu ngi fi. Waaw, bu mel ni kon nag Am na kilifa yu nga xam ne ku ko Yàlla may doo juum. Am na kilifa yu nga xam ne ku ko Yàlla may doo juum. Te Qaadi ma Jaxate Kala dafa tagg Cheikh El Hadj Omar, wax ko ni ko suñu gàcce yépp dindi nga ko, ndax dafa am borom doole yu daan rëppatal seen fas ci suñu diggu kër yi. Ñoom nag rëppatal nga sa fas yi ci seen diggu kër. Waaw, ni ko Yàlla dogal ba nga fa jógee 80 jànq topp la, yoo xam ni ku ci ne doomu deret la, ni la denc ma walla nga wut ku ma denc, ndax doyal nañu sëkk ci kufru. Ba nu juddoo ba léegi ci kufru lañu de. Léegi nag li ñu dese ci dund dañ ko bëgg a jox suñu borom. Ni ko loolu yaa nu ko defal. Ni ko bu ko defee fas ya topp la, bu ko defee yépp topp la. Mu ne ko kon yaa nu fayul. Waaye gis nga loolu taxoon na Faidherbe ba ci boppam way Cheikh El Hadj Omar pour dal ci kawam. Jaral na ko mu jàng arab pour dal ci kaw Cheikh El Hadj Omar. Kon nag yow muy taalibe yonent bi, jàng arab war na la jaral lu ne, war na la jaral lu ne. Ndax Faidherbe bu jàng na arab pour dal ci kaw Cheikh El Hadj Omar, te booba alalu Cheikh El Hadj Omar ub boppam fu muy jëlee alal ju muy entretenir armée. Dal di xalaat ni xëy na ba mu demee Màkka la fa ñaan, Yàlla nangu ñaan nga, mu am xaalis bu dul jeex. Moo tax muy wax ni alxaaju qad xajja, moo ko wax de moom Faidherbe, alxaaju qad xajja walakin maala anil huda li kay yanaala al maala. Seetal loolu, seetal loolu, seetal loolu. Pour wax la ni loolu mooy li nga xam ni moo fi nekk. Su ko defee Sëriñ Babacar Sy moo ciy wax wax yu gàtt. Dafa daan wax ni ñi nu tëyel, ñi nu tëyel ixaatati nuuril mutalsam ba mu agsi ci nun, nee na ñoom ñëpp ngànnaaya leen lekk. Bu ko waxee rek sa xel ci Cheikh El Hadj Omar lay dem, Yàlla xam na ko. Mu ni ñi nu tëyeel ixaatati nuuril mutalsam ba mu agsi ci suñu loxo, ñoom ñëpp ngànnaaya leen lekk. Seetal loolu, seetal loolu. Ixaatati nuuril mutalsam, waaw, ixaatati nuuril mutalsam observatoire la, observatoire la. Cheikh El Hadj Mansour bi mu jógee Makka dama ko bind defaral benn xasida pour ndokkeel ko, ma tuddal ko ca dayratul ihaata, mu xaw ko jaaxal tuuti ba mu waxtaan ci ak Serigne Cheikh. Ñu ko est-ce que mën nga gis Cheikh waxtaan ci ak moom, ndax est-ce que teelul ci moom? Wallaay ndeysaan, mu ñëw nag di ma ko wax, waaye fekk na yooyu du teel, mënul teel sax, ndax sama turandooy tax, Yàlla xam na ko, waaw, Yàlla xam na ko. Waaye ñu nekk di ko wax rek, tabarkalla tabarkalla tabarkalla, mujj na am solo wax dëgg. Moo tax ihaatati nuuril mutalsam tabarkalla tabarkalla. Ah, te du xar baax, du c'est pas subjectif, c'est réel, c'est scientifique, ça il faut le dire. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Yàlla àtte bi jamono lëndëmee lëndëm lëndëm lëndëm, mu xëy rek woolu ma moom Hadj Mansour. Ku baax la wallaay ndeysaan. Alaaji Mbay dafay wax ni li ma gën a jaaxal Ni Haj Mansour amee kersa Serigne Cheikh ak Serigne Cheikh ni mu amee kersa Haj Mansour jaaxal na ma. Waaye booba dafa fekk nu bokk rek. Waaw. Mu ni nañ ma woo. Ma daal di jóg ci guddi daw seeti ko. Mu ni ma man de maa ngi ànd ak Amad Lo. Man de maa la doon woolu ndax xam nga ni mission bi ma bokk ak góor gi jeex na ba dañuy dem. Ma ne ko waaw, loolu de am na. Mu ni ma, ma doon la laaj ndax xam nga loo bokk ak Serigne Mbaye. Ma ne ko weesu loolu, noo bokk dëkk ca Ndar, walla Yàlla xam na ko. Mu ni ma waaw kay, loolu rek la bëggoon dégg. Ndax da nga jëm ci jamono bu nga xam ne ku xuloog sa mbokk dana bari ku sol mantu ñëw ni dafa defare te fekk dafa jaay si dara jare. Waaw, lii la ma ko wax. Wallaay ndeysaan. Ñu continuer di waxtaan. Mu ni ma am nga ñaar ñu baax fii ci biir kër gi. Mu ni ma kenn ki sa mag la, sa waajur la, muy Njóogu Ñaŋ. Mu ni ma kenn ki sa wëllëre la, sa nijaay la, muy Adama Kan. Wallaay ndeysaan, yow nga bàyyi leen xel. Mu ni ma ndax ñoom, gis nga ñoom rek ñooy ñëw ci sa papa ak ci yow. Waaw, mu ni ma loolu rek moo lay won ni tabarkalla, tabarkalla, nga bàyyi leen xel. Mu ni ma nag Adama laa ci gën a yërëm, ndax moom mi ngi bëgg a dundal wëllëre Alaaji Abdu Kan, waaye mi ngi la bëgg a protéger yow miy jarbaatam. Ma ni ko pourtant disul ci moom. Mu ni ma kon nag tawfiq la. Wallaay noonu la ma ko waxee. Kon nag tawfiq la. Te wax na dëgg, tawfiq pire la. Bi sëñ Babacar dogee rek la Adama Kan ñëw. Ni ma xam nga lu ma lay wax, waxuma benn toq deret bu mu am, waaye bu jë ñaq laa wax. Loolu rek laa lay wax. Dal di dem yoonam. Te wax na dëgg. Mu ni ma parce que dafa am ñu nu rax te bokkuñ ci tariqa, bokkuñ ci famille. Waaw. Li leen indi ci dëkk bi xam na ko. Moo ma ko wax ci làmmiñam. Ma ne ko bu yeboo rek sa xel na ci dal. Yàlla xam na ko. Moo tax ba tey seen pexe caaxaan yooyu mujjul tàbbi. Ndax gisuñu kenn. Gisuñu kenn. Yàlla xam na ko. Gisuñu kenn. Tabarkàlla, góor gi defar nañ ko, denc ko, kenn yëgul. Wallaay ndeysaan. Te benn jam-jam amu ci. Parce que diggu këram jàkka la. Ku ko fa jullee wàcc. Waaw. Diggu këram jàkka la, ku ko fa jullee wàcc. Moom laa wax Serigne Alioune Gueye, mu soog a taf gémmiñam ni ma fàtte woon naa ko. Ni ma kon ma jëli Serigne Moussa, comme mooy imam ratib bi boog mu jullee ko. Ma ni ko bu koy jullee rek àdduna di tukki. Parce que kon dana sédd sharia, waaye du sédd Jolof, àdduna tukki. Ma ni ko nañu jëli Mam Mbakke, moom mi jur sëñ Babacar, jur Alaaji Mansour, jur Alaaji Abdu, nañ ko jële mu ñëw jullee ko moo gën. Ndax magama julle woon Maodo, ñu dem jëli Mam Mbakke mu ñëw. Moo jullee sëñ Babacar Sy. Kenn bronché wul, ñëpp kontaan, yëpp dal, tabarkalla, tabarkalla. Pour wax la ni la mu wax ci Adama Kan dëgg la de. Wax dëgg la. Waaw, borom mission pire la. Yooyoo fi nekk. Yooyoo fi nekk, leneen nekku fi. Tabarkalla, tabarkalla. Ñu am mag ñu baax ñu nu ci dimbale. Ku mel ni góor gi Ibnul Arabi, ku mel ni Buna Alburi, tabarkalla, tabarkalla. Sëñ Babacar damay wax ni sa ñetti xarit jaaxal nañu. Sa maam Muntaga Taaha ci Louga, moom bu ñu la tuddee rek mu xam. Mu ne ma ak sa baay bële Buna Alburi, bu ñu la tuddee rek mu xam. Ak sa baay bii Masamba Mexe. Mu ni ma man daal loolu jaaxal na. Te fekk Yàlla ma booleeg ñoom. Yàlla ma booleeg ñoom. Góor gi Masamba Mexe at mu jot mu yaral ma nagu gàmm, yaral ma xaru tabaski, may ma fas at mu jot. Waaw. Yàlla xam na ko.
Ndax dafa ñëw ci sëñ Babacar ni ko: "Ah, dama di mag, dama di mag, te bi ma ganee àdduna ba léegi masuma fàttaliku at mu ma Yàlla joxul teraanga. Ba léegi maa ngi waaj pour dem ci bàmmeel. Ah, te comme xaw ma fa kenn, ma ni war naa ñëw waxtaan ak yow, ndax bu fekkee teraanga boobu mu may defal ci àdduna mën na continuer foofu, ah, ñu dimbale ma ci." Mu ne nañu woo Cheikh mu ñëw. Ñu woo ma, ma ñëw. Mu ni ko: "Kii de turandoo mën na ko, kon nag bu yeboo wax ko ko. Lii kat mooy sama wëllëre ak góor gi Masamba bu mag. Yàlla xam na ko. At mu jot mu yaral ma xaru tabaski, yaral ma nagu gàmm, tabarkalla, may ma fas." Seetal loolu pour wax la ni fii ay nit ñu amul fenn fi nekk. Tabarkalla, tabarkalla. Waaye li ma benn tubaab wax ni ma xamuñu seen may, xamuñu ko, nekkoon ñu organiser ko. Mu ni ma man li ma gis fii te kooku moo raw ci tugal yépp. Xaritu benn bakkanu Senghor la woon. Li leen teqale mooy bi ma nekkee ci opposition mu bàyyi Senghor. Yàlla xam na ko. Te li mu jàng kenn jàng ko ci kaw suuf, li mu am ci alal kenn amu ko. Tabarkalla, tabarkalla, Yàlla xam na ko. Waaye daf may wax ni Sénégal yi li ñu am ci may xamuñu ko, ndekkoon dinañ ko organiser. Mu ni ma ñu am may la ñu ma xamuñu ko. Moo taxit jéem ko xam baax na, jéem ko xam baax na. Ay nit ngi fi yu amul fenn, tabarkalla, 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 yu amul fenn. Waaw. Kon nag amoon naa maam joo xam ni dafa mujj sëñ Babacar di ko wooye maam. Seetal lool, seetal lool. Te ñi ci toog fii ñépp xam nañ ko, maam dog ko, maam dog ko, maam dog ko benn. Waa bu kër Yoro dund na 100 at, tabarkalla. Dafa mujj sëñ Babacar naan moo maam dog ko ñëw naa. Ma ni ko waaw, ñëw na ren de, tabarkalla. Wallaay ci tedd nga am rek. Waaw, muy sama maam boo xam ni bu gàmmoo lu nekk la may indil, te du tudd sama tur mukk. Daf naan ana jullit ba. Waaw, seetal loolu. Tabarkalla, bu xasee agsi rek ñu arrêté rang yépp, bàyyi ko mu agsi. Ba am benn bés ma ñëw ci suba di ziyaare góor gi jóge Dakar, fekk muy bésu gàmm. Mu ni ma: "Ah, maam dog ko ñëw naa." Seetal loolu, xam nga loolu moom doy na sécurité, tabarkalla, tabarkalla. Ah, ndax ñoom dañu xam ñooñu ni ñu baaxee, te dañ may bàyyee ñoom nag, xam ni ñooñu itam samay waajur lañu, wax dëgg Yàlla. Moo tax réew mi, tabarkalla, ku yóbbu rek seet nooy def, ndax confrontation baaxul. Te ñiy firi kutiba alaykumul qital, am na nu ñu koy firee baaxul. Jàmm rekk moo gën. Fa ngay àgg ba xitaal di sa solution, kooku kenn ñaanul Yàlla mu am, kenn ñaanu ko Yàlla. Moo tax ni ma dégg nit firee kooku du noonu, ni Yàlla imposé. Ma ni déedéet, imposé wul de, dafa proposé, ndax dafa bàyyil dialogue bunt bu mu jaar. Moo tax imposé wul de, dafa proposé. Kutiba alaykumul qital wa huwa karhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Moo tax imposé wul, dafa proposé, ndax dafa bàyyil buntu dialogue. Yàlla xam na ko. Ah, amruhum shura baynahum. Xanaa ña taxoon sëñ Babacar dàq ko, ñooñu dañu nekkul woon ci dëgg. Amruhum shura baynahum, am nañu ko jëloon rekk nar jël kër gi këpp ko ci sunu kaw, parce que dañu dégg jékki rek dégg rek ni Serigne Bachirou Mbacké dafa ñëw seet si Serigne Babacar, ànd ndog Alaaji bu Serigne Jaamal ak Alaaji Amadou Dem, surtout, surtout Alaaji Amadou Dem bu Sikkoon ñëw.
Naka lañu dem rekk am ñu xalaat ni ba wattuwul lu yéwénal kër gi lañuy dox, kon nag nun nanu fexe ba yàq ko. Seetal loolu, seetal loolu. Dal di wut seen comité, xaat nit dañuy ko invité ñépp ca bàmmeelu Maodo. Mës nga gis bi ñàkk teggin? Mës nga gis bi ñàkk teggin? Te ñoom duñu xaadir, duñu murit, duñu layeen, duñu tijaan, ku ne chapeau la sol. Ñu dañuy woote ca bàmmeelu Maodo, et bien pour nit ñi juboo, def lii def laa. Ndeke ñetti kilifa yiñ fi dégg rek moo toj seen bopp, ndax Yàlla nee na amruhum shura baynahum, nangam nangam. Sëñ Babacar ni déedéet, koo kay amrun qudiya bi layli la. Ah, moo leen raw ñoom ñëpp. Wallaay ndeysaan, laa ko defal du benn sax. Wallaay ndeysaan, mu ni amrun qudiya bi layli la. Parce que nga gis Assemblée nationale boo xam ni député yi 3 heures du matin la ñuy jóg, te dañuy làqatu par benn jëm ci assemblée. Ah, sëñ Babacar ni loolu kenn mësu koo gis. Assemblée kay ba député yi yor yor lañ cay dem, wax dëgg Yàlla, te ku ne dina xam lañ fay wut. Kon nag amrun qudiya bi layl du amruhum shura baynahum mukk. Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ah, loolu kenn mësu ko gis. Mun na ngeen leen wax ni bu fi seen tànk dëggee rek ma xonqal seen baat. Moo ma ko wax ci lamiñam. Seetal loolu pour wax la ni ak àdduna mësul neutre. Waaw, mësul neutre mukk. Nit kay moom mooy am yitte boppam rek ak pas-pasu boppam, xam fu muy jaar. Ah, ndax itam boo ca raxee xel rek solution am. Boo ca raxee xel solution dafay am. Ndax Serigne Cheybatu moo nu daan jàngal njàmbaar ca Chanfara. Waaw, moo nu daan jàngal njàmbaar ca Chanfara. Waaw, moo tax ma ni immigré léegi yi ñoom waroon nañ ko fekke. Moom dañ leen dimbale bu baax a baax a baax. Wa fil ardi man an lil karimi anil ada wa fiha liman xaafa alqila mutaxawalu la amruka ma fi l ardi diqun ala mriin sara raaxiban aw raahiban wa huwa yaqilu, wa huwa yaqilu. Waaw, wa huwa yaqilu. Waaw, yad'unana raxaban wa rahaban, yad'unana raxaban wa rahaban. Yàlla nee na ñaar rekk fi nekk: ki bëgg lu baax rekk jiital ma ca te am fit, ak ki ragal ku ko toroxal jiital ma ca te am fit. Ne ñaar ñi rekk fi nekk. Yàlla ko wax ci Alquran. Bu ko defee nag boo ca raxee xel rek yëpp dina marché, waaye boo ci raxul xel du baax. Waaw, yad'unana raxaban wa rahaban, mu dellu ca Chanfara. Waaw, mu dellu ca Chanfara. Tabarkalla, mag ñi ñu amoon kenn amuleen. Mag ñi ñu amoon kenn amuleen. Te booba daayira xewul, kërëb kërëb xewul, xëccoo xewul, dara xewul. Ñoom rek bu ñu dee juróom benn, bu dee juróom ñaar, dangay waar. Tabarkalla, tabarkalla. Booba kuy ziyaare si sa fas ngay war. Bésu àjjuma lay doon, nga ànd ak sa ñaari xaleel. Boo ñëwee dem julli juma, ñëw añ, ñaan lu fàttee, dellu ca àll ba. Bu ko defee bu dee samedi ak dimanche, ñaari fonctionnaire wala ñettay ñëw. Bu ñu ziyaaree samedi, fanaan bër set, ñu ñaanal leen, ñu jël saxaar dem. Booba kenn nekku fi. Bu talaataa nag mag ñi rekk a fii ne. Haji Maxtaar Sàll fii, Sëriñ Birane Sarr fii, góor gi Sayer Mbay fii, Sëriñ Aliou Guèye fii, Sëriñ Moussa Niang fii, Sëriñ Babacar fii. Bu ko defee ñuy xaar Sëriñ Cheybatu, mooy mujj ñëw. Wallaay ndeysaan, mooy mujj ñëw. Te boobu moo raw góor ñépp. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaw, ndax boobu dafay tari Maxamatul Xariri yi comme Fatiha. Ñaar rekk ko daan tari ci Sénégal ba mu daj, moom ak Mor Sasum Jaxate bu Xaadi ma Jaxate Kala. Dañ daan tari Maqamat Xariri yi comme Fatiha. Moo tax Mor Sasum wax arab ko gënoon a yomb wax wolof. Yàlla xam na ko, kenn melul ni moom. Bu ko defee rek ñuy toog di xaar Serigne Cheybatu, parce que moom li ko gën a yitteel ci àdduna mooy yëkkati dépense jox waa këram. Bu xëyee Balaa dem fenn def ko. Waaw, bu ko defee bu ñëwee rek, ah, sëñ Babacar koy jëkk a tooñ. Dañ ko daan woy yaa Aba Zeyd. Wallaay ndeysaan, seetal loolu, parce que Abu Zeyd personnage la boo xam ni Imam Hariri moo ko créé. Imam Hariri moo ko créé, personnage bu ñuy wax Abu Zeyd. Ñu ne nag Serigne Cheybatu mooy Abu Zeyd, ndax wàllu stratégie moo ci mënoon góor ñépp. Bu ko defee bu ñu toogee di ko xaar dañuy triste, waay waaye bu jékkee-jékki ni jëleñ ci seen kaw rek, sol forog forog rek lay sol, du sol mbaxana, yenn yi du sol dal. Boo agsee rek sëñ Babacar ni ko yaa Aba Zeyd. Wallaay ndeysaan, bu ko defee mu tàmbali taarajtu taarajtu la raxbatan fi l arash walakin walakin li aqraa babal faraj. Wallaay ndeysaan, bu ko defee ñëpp kontaan, xol yëpp feex, xam-xam bu rëy rek. Wallaay ndeysaan, góor gi Sayer Mbay moo ma daan wax ni man kaay ma wax la leen, man banaana rek la bëgg, te jàng naa ci alxuraan ñu ni yéen garab ya ñuy am ci àjjana xutuufuha daaniya, foog naa ni banaana la de. Ma ne ko waaw waaw pire. Ndeysaan, xam nga yooyu fi jiitu. Moo tax lu ñu nit ñi woon rek ay enfantillage lañ koy jàppe. Wallaay xam na ko, kenn mësul gis loolu, kenn mësu ko gis. Tabarkalla tabarkalla, ñoo fi nekkoon, ñoo fi nekkoon, Yàlla di leen baaxal rek. Serigne Cheybatu nga daan jàng ci moom ba noppi, mu jàngal la li mu lay jàngal ba noppi, nga dem sa kër ba 2 heures du matin mu fëggal ni la lu ma la wax ci passage sàngam, nga ne ko nangam ak nangam, mu ne ah dama juum, dama juum, du noonu de. Waaw, daal di lay wax na mu nekk. Waaw, te dafay topp sedd bi it ñëw, du sol mbaxana. Waaw, ñooñu lanu Serigne Alioune Gueye waxee noppi, Serigne Alioune Gueye waxee noppi, Serigne Moussa Niang waxee noppi, Serigne Birane Sarr waxee noppi. Dégg nga, ña ca des ñëpp nag noonu la ñu mel. Waaw, Alaaji maanaam góor gi mëggee njare bi ngeen xam yéen ñëpp, mu ni ma sama ñett yi, mu ni ma sama ñett yi, sama bët bii tegu ci Maodo teggi ko woon, ba Maodo yëkkati ko teg ko ci Babacar Si teggi ko woon, ba Babacar Si yëkkati ko teg ko ci yow teggi ko woon. Nan jàng Fatiha, maa ngay dem. Mu dem rek, quelques jours après ma dégg ne faatu na. Ma xam ni daf doon tàggoo, Yàlla xam na ko. Doom baa ngi fi, laaj ko ko ci kanamam la, waaw, kanamam la. Serigne Alioune nag moo ma wax ni man de mënuma fay sa maam. Xam nga ni Sénégal Serigne Alioune na ci raw te feeñalu ko. Man xam naa loolu parce que jàng naa ci moom lu jege 10 at, moo tax xam naa loolu. Mu ni ma sama baay ku bari jom la te Yàlla nattu ko ci man, ndax lu ma masaan jàngal ci ngoon bu subaa ma fàtte ko, lu ma mas a jàngal ci suba bu ngoonee ma fàtte ko. Nee na ma yëg ni mi ngi souffrir ba mi ngi bëgg a dem àllaxira, te may xaw ma lu ma dal. Nee na nu waxtaan ba d'accord ci ñu jox ma Maodo. Mu ni ma keroog biñ ma joxee Maodo ba fii ma taxaw ak yow di wax ak yow, amul xaraf bu ma fi Maodo jàngal ma fàtte ko. Amul xaraf bu ma fi Maodo jàngal ma fàtte ko. Mu ni ma xam nga loolu na mu tudd? Ma ni ko waaw. Mu ni ma lu mu taalif maa ko bind, waaw, te lu mu bind mokkal naa ko. Waaw.
Mu ne ma waaye nag li ma sa baay defal moo dàq, ndax daf ma téye ba rëccu ma, daf ma téye ba rëccu ma. Gis nga bu ma rëccoon tas réew, ndax ñi fi nekk yëpp maa leen raw. Ni ma te ku sérieux la, fi nga may gis ku sérieux la, waaw, kenn ñemewu ma, te ñi fi nekk ñëpp maa leen raw. Bu dul woon sa baay ma tas réew mi la wax, waaye gis nga mi ngi ma téye naj ma ba ma xëy nekk ndongo daara. Yéen ñii ma jur leen di seen sëriñ, jàngal leen, waaye tey mag yéen a bokk âge, nuy àndandoo di doxantu di tooñante. Mu ni ma loolu dama lay laaj àjjana ju ko dàq. Ah, mu ni ma dama lay laaj àjjana ju ko dàq. Ah, mu ni ma nag bu ñetteel bi duma la ko wax ndax kon danga may reetaan. Ma ne ko teen ko wax rek. Mu ni ma gis nga man ku baqaar la woon ndax dama ragal ayu nit. Mu ni ma parce que nit ayam yenn nañ ci Yàlla musal. Ma ragal ayu nit waaye ma gis am noo ma ciy dimbalee ba fi mu ne. Gis nga gaynde bu taxawoon fii léegi ma àttan ko sa song pour rend ko ngir Yàlla ak yow. Yaa ma dimbale ci pas-pas ba ma àgg foofu. Ndeke booba it dafay tàggoo moom itam, dafay tàggoo, Yàlla xam na ko. Ndeysaan. Noonu rek ma tàggu ko tukki dem dellu si rek ñu ni ma sa góor ga daal ma nga feebar sët. Ndeke booba dafa doon tàggoo tabarkal, Yàlla xam na ko. Mu des Sëriñ Moussa Niang. Waaw. Mu ni ma man de li ma doon ngéejoo mooy ñu seddi ma cër ci sa tariqa turandoo bi ba Yàlla defal na ma ko. Ijaasa bi ma ci am ñeewatuma benn doomu soxna. Mu ni ma sa baay faf ko dëgëral def ma may ilimaani jàkka Maodo. Mu ni ma bu ko defee nag gémmiñ jàpp ma, ah, nattu dal ci sama kaw, tubaab yi jot ci man, te nag fa suma yéene ñu am ci man yoon, te duma ko jaar ci biti, dama koy jaar ci sa barke turandoo. Waaye booba fekk na it tubaab yi dajale yi ñu dajale yépp pour jàpp ko, pour jàpp ko moom Serigne Moussa. Bi ma xamee ne noonu la affaire bi demee, ma dem seeti procureur bi, ni ko daal góor gi dafa sañul génn territoire bi ndax yoon dafa am lu muy àtte ci moom, ndax yoon dafa am lu muy àtte ci moom. Ma ni ko waaye nag dafa dese benn yëf bu mu boo xam ni kenn mënu ko empêcher pour mu def ko ci l'islam, mooy dafa war a dem Makka. Ah, mu ni loolu mënul nekk. Ma ni ko bul wax mënul nekk parce que seen justice yi politique la te lii diine la, bàyyi ko mu dem Makka. Mu ni waa demal ba suba nga dellu si. Ci ëllëg sama dellu si mu ni ma góor gi mën na dem Makka. Ma waajal góor gi mu dem Makka. Ba mu dellu see waxatuñ ci affaire bi ba dara ba fii nu toog, Yàlla xam na ko. Mu ni ma kon nag ñett yi, bii sa maama, bii sa baay, bii yow. Wallaay ndeysaan. Pour wax la ni yooyu boo ci jaaree yi nit ñiy wax yëpp ay enfantillage nga koy jàpp, Yàlla xam na dañuy font rek, waaw, parce que caaxaan baaxul. Te ñoom ñépp nag ci boobu façon la ñu nekk. Tabarkalla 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 tabarkalla. Maa ngi fàttaliku, xam nga Ndakaaru la nekkoon di jàng alquran. Booba Sëriñ Abdou moo ma amee. Booba Alaaji Abdou kenn waxagoo, demagul Makka. Booba Sëriñ Abdou rek lañu wax. Soo amee soxla daf may bàyyi ak Mohamed Yahya wala mu bàyyi ma ak Alaaji Cheikh Ndiaye Mabé. May def noonu. Waaye am yoon boo xam ni dafa xaw yàgg ci tukki ba te ñoom nekkuñu fi, ma xaw jaaxle. Ma jékki-jékki rek dogu pour dem Tiwaawan. Ma ñëw ci gaar bi, maa ngi gàddu sama sacoche, aw ma paas. Am ku ma gis ni ma waaw, Loo doon dox? Ndeke booba chef gare yi tubaab la ñuy doon. Moo wax ko waaw, man dama nekk fii, gisuma sama sëriñ, Sëriñ Abdou, te dama xaw tawat, mu bëgg dem Tiwaawoon. Ah, mu daldi xam affaire bi nag ni mu demee. Mu ni ma koo fa xam? Bu ñu la toppatoolee pour nga dem, kan moo lay teeru si? Ma ni ko am naa fa benn tante bu ñuy wax Fan Njaay Yama. Mu daldi dem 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 dem, ndeke jël na contact ak chef de gare Tivaouane, ni ko ci secret na nga fexe ba xam ku ñuy wax Fan Njaay Yama, nga wax ko ni ko na teeru Cheikh Tidiane ci saxaar sàngam. Dama ñëw rek fekk Fan Njaay ca gaar ba mu di ma teeru, Yàlla xam na ko. Nekk te dañ ma boole ak chef de train bi, mosuma gis mukk ñu am yitte comme nit ñu mel noonu, walla Yàlla xam na ko. Alaaji Abdu it ñëw Dakar, ñu ni ko Cheikh dem na Tivaouane. Ndeysaan 3 jours après mu ñëw Tivaouane. Bi mu ñëwee mu jaar ci kër ga, nuyoo man ba noppi ni ma dama lay invité añ, est-ce que di nga ñëw? Ma ne ko waaw. Mu ni ma kon nga fekk ma ca kër Mbay Njaay Yaasin, foofu la ñuy añee ëllëg. Mbay Njaay Yaasin Fall benn, wallaay ndeysaan. Ci ëllëg sa rek ma gis sama benn mbokk dara, ma ne ko doo ñëw gunge ma, dama añ ji ak sama sëriñ. Mu xaw a ragal, ma ne ko déedéet, nan dem rek ñu añ. Ñu dem añ. Bi ñu añee ba noppi mu lekk tuuti daal di suur. Sëriñ Abdou ni ko doo lekk? Mu ne ko regg naa. Mu ne ko bul waxati regg naa waay, del wax suur na. Ca laa soog a commencé ndeke ni nit wax wolof sax dañ ko kaa corriger, Yàlla xam na ko. Mu ne ko bul waxati regg naa mukk, del wax suur na. Noonu Mbay Njaay Yaasin intervenir ne ah, mag ñi de ca Ndar sax dañoo wax rek ni doy na, li ci des Yàlla na ci Yàlla def barke. Ñoom noonu lañ kaa waxe. Ma commencé nag yooyu xaw doy waar, ndeke moom nit léegi li nit ñiy wax doo xam la. Wolof yi ñuy wax léegi wolof yi alkande la rek, kenn xamul ba la, Yàlla xam na ko. Pour wax la rek ni yooyu dafay tax lu nit ñi defati ay enfantillage nga koy jàppe, Yàlla xam na ko. Mu mel ni kon nag ah, loolu mooy cëru sunu sët yi ci Moustarchidine, ñoom ñoo moom héritage yooyu. Bërki dem rek laa ciy waxtaan ak Sëriñ Pape Malick bii mu àndandoog Sëriñ Moustapha, ma ni leen nit man leen sëñ Babacar daf ma ni bés bu la kenn gënal sa bopp. Waaw, wallahi moom ma ko wax. Man leen yéen itam bu leen kenn gënal seen bopp. Waaw, bu leen kenn gënal seen bopp. Ndax dama ñëw tàggu ko samedi la ca ngoon, ma ni ko maa ngay dem Dakar, damay présider ji benn daje boo xam ni Alaaji Amad Lamin Jéen a ci nekk ak Alaaji Yuusu Jóob. Ma ni ko te àdduna yépp nga fa. Mu nga tëdd moom sëñ Babacar, ma tàllal sama loxo mu ñaanal ma, jàng Faatiha ba àggal ni ma doom bu la kenn gënal sa bopp. Waaw, ma daal di fa bu ñëw Dakar. Naka laa wàcc ci oto bi rek, Amad Lamin Jéen déey Sëriñ Abbas Cubb ni ko sëñ Babacar dafay dem. Mu ni ko lan? Mu ni ko dafay dem. Waaw, bi Cheikh wàccee rek laa xam ni dafay dem. Dimanche altine sëñ Babacar génn àdduna. Pour wax la ni mag ñi ñu am kenn amu leen, mag ñi ñu am kenn amu leen. Moo tax loolu mu wax ni nit ñi dañuy tooñe làmmiñ, te ragal naa bés géej gi mer rekk wan na Cap Vert. Dafa am ku ma ci bind lettre ni ma Amad Lamin Jéen fu mu ko teg. Ma ni ko ci xadis. Ma ni ko ci xadis bu wér la ko teg. Ma ni ko gis nga Am na sax ku ko tudd, koo xam ni du yonent bi, muy ku ñu wax Aflatun. Aflatun fay la suuf la, xam nga moom ngeen di wax Platon. Waaw, moom dafa wax ni, parce que yonent bi bokkul ak philosophe, parce que philosophe dafa wax lu bare tiire ci lu yamamaay, yonent bi wax ñaari baat tiire ci lu matal àdduna. Waaw, bokkuñu, c'est pas la même chose. Aflatun dafa wax ni dafa am benn prêtre égyptien bu ko nettali benn histoire, ni ko dafa am benn site bu tudd Atlantide. Yàlla baaxal seen jaww, baaxal seen ndox, barkeel seen suuf, ñu topp ko ba tëxët, te tëxët te yées ci doomu aadama. Nee na koo dajeel rekk ma ngay tagg boppam: noo fi dàq ceebu jën, noo fi dàq baxa, noo fi dàq cuuraay, suñu jigéen ñoo fi dàq sañse, ñoo fi dàq fecc, ñoo fi dàq tëgg, di ko def ba waa asamaan yëpp àndandoo ni Yàlla on en a assez, on en a assez. Mu yabal géej gi rek mu wan na ko. Ba léegi ñu ngi seet seen jeexit, kenn gisu ko. Kooku Aflatun moo ko nettali. Mais bu Amad Lamine Diène bi moo ëpp importance, parce que dafa tegu ci xadis, te xadis la boo xam ne boo dul borom mantiq doo ko mën a xam mukk, parce que yonent bi dafa wax ni dëkk bu nga xam ni ña ca nekk dañuy takk seen ndey di tëdd ak ñoom tëraayu bànneex, nee na Yàlla toléré ko moo ko gën a yomb dëkk bu nga xam ni ña fa nekk dañuy ruur toolu gor.